Waaw, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi Yombul Sport TV. Ñu ngi lay ñaan dele abonné, di partage. Waaw, ñu doore xibaar yi ci ñancoo lañ koy wax. International sénégalais bi ñëpp ko bëgg, fan ko dañ see kontaan. Tey ñoom ñoo war a jàkkaaroo kii di Benfica, ñoom ñoo koy dalal. Aller bi ñoom ñoo demoon fekk ci Benfica, dóor ko 3 bal ci 1. Léegi retour bi ñoom ñooy ñëw Angleterre, daal di kii di Liverpool dalal leen. Buñ fa ñëwee, ñu door si sunu international sénégalais bi, kii di Jürgen Klopp, da ka doon tagg, di ko félicité, ne kii di Sadio Mané 30 ans yu mu doon féete da kaa jar ndax boo ko gisee mi ngi mel ni ko am 18 ans, ndax lu muy def équipe bi, xale yu ndaw yi sax duñ ko fi def, ndax moom dafa am fulla, am fayda. Loolu la xamal gars yi, ne leen Sadio Mané mi maa ngi koy félicité, xam ne ku baax la, amul problème, borom baax la. Donc félicité lu nekk mu koy wax. Kii di Sadio Mané tey mot Chris ñoo tolloo tir, ku nekk am na 13 bi. Bu Sadio Mané dugalee benn bii tey la mooy raw kii di Cristiano Ronaldo, le meilleur buteur Ligue des champions. Gars yi, loolu lañ leen doon andi. Jaajëf, dee leen abonné, di partage. Jaajëf.